Partie bi dugg kër jàmbur.
ci kër dëkkandoo
Am ñu ni doom yi bu ñoree da nga koy for sànniwaat ko ci kër Gi mu sax.
gi mu sax.
Am ñu ni la sax ca kër jàmbur moomatoo ko, ñooñu mën nañ ko jëfandikoo. Lan lañ ci wax loolu?
Bu paree mu tontu ma ci duus.
Duus la.
Duus gi palanteer bi génn ci buntu kër jàmbur, loolu tam bëgg naa mu tontu ma ci.
Non Abba.
Àq la.
Da ngay déconner wala?
Loolu
Dañuy waxtaan, mais am na ci ay kër.
Loolu Alaaj Sane.
Wuy ma ci garab duus bi, après nga wuy ko ci.
Loolu tey booy liir, booy jàng histoire yonent bi alayhi salaatu wasalaam
alayhi wa sallam.
Ci lii nga wax rek.
Waaw.
Bokk na ci min mujizaati rasul sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci ay mujiza yi Seydina Muhammad def. Kenn ci saxaaba yi di Xataadata, dëkkandoom bi mu taqalool kër yahut la, du jullit. Garabam dafa sax ci këram, am car bu dugg biir kër Xataadata. Seydina Muhammad saa yu ñu jullee bu sëlmalee, avant nuy def baqiyaat saalihaat bay ñaan, Xataadata moom bu yonent bi ne assalaamu aleykum rek, këf na ay dàllam daw këram, dajale xobu, dajale tàndarma yi doon ruus biir këram, Meññeef yi doon ruus biir këram ci guddi gi, mu dajale ko jëlal ko waaja.
meññeef yi, waaw.
Saxaaba yi wax ko Rasulullah ne ko moom daal yàkkamti gi yéeg saa yu ne assalaamu aleykum daw na. Nabi ne bu julli si na ngeen ma ko téyel. Xataa dana ñëw na njool màkk ne assalaamu aleykum, Seydina Omar ne ko na ci téye, ne ko wuyul sang bi dalaa soxla. Rasul ne ko Xataadata, lu tax bu ñu nee assalaamu aleykum doo xaar ñaan, doo def baaqiyaat saalihaat? Xataadata ni ko yahud bi ma taqalool caru dafa am car bu dugg sama biir kër, tàndarma yi di ruus ci guddi gi, may bañ samay doom yeewu lekk ca tàndarma ja, àq ga topp nu. Kon xam na ni moomu ko. May dajale gar tàndarma yi jëlal ko sama dëkkandoo bi ndax moo moom garab gi. Nabi gës Seydina Omar, Abubakar, Ousmane, Aliou ne ko luy pexe? Kon kii buy julli xelam du dal, te buy julli da nga war a am dal, da nga war a dal. Seydina Abubakar ne ko nanu dem, yahud bi bu d'accordee ma jël ci sama garabu tàndarma yee jox ko, mu jaay ko caru tàndarma bi. Bi njool màkk ñëwee ànd ak saxaaba yi ba buntu kër yahud bi daal di nuyoo, jabar ja daw ne ko Muhammad ibn Abdullah ñëw na fi de. Waa ji gi nuyoo ko moom ne ko aksil, Rasul aksi, ne ko xam nga kii? Mu ne ko sama dëkkandoo la, moo dëkk fii. Mu ne ko saa yuy jullee war a def baaqiyaat saalihaat du ko def, day daw fajar gi, ndax sa car bii moo dugg biir këram, muy for doomu tàndarma yi pour jëlal la ko, ndax day bañ njaboot gi for ci lekk àq googu topp ko. Abubakar mii nag nee na ndax mën nga koo jox ja car bii mu jox la fukki taat tàndarma ci ay toolam? Waa ji ne d'accord naa. Waa ji ne d'accord naa. Waxuma car bii rek, mais garabu tàndarma gi yëpp léegi Xataadata moo ko moom. Ma wax la mu bokk ci ay kéemtaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waa ji bi mu xëyee garab ga daa dugg biir kër Xataadata. Loolu min mujizaati rasul, booy liir ay histoire, ay kéemtaan yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam def, loolu ca la. Loolu moo lay tegtal ni départ gi mu départ mooy car booba dugg biir kër Xataadata, que moom garab ga moom car bi.
Waaw, parce que xel da ciy nekk. Xam nga nit ñi dëkk ci biir kër gi, seen xel mën na nekk ci fruits yi te ñu jël ko lekk ko fekk àq la, parce que xel dafa yaatu, xel dafa doy waar quoi.
Mais àq dafa bari.
Waaw.
Tey su ma nee, tey bu ma nee douche, peut-être foofu laa mën a waxee, mais am na ay fosse yu génn ci kër nit wala jaar ci kër nit, da ngay dëkk ak.